Journaliste yi taxaw di leen bëgge, di leen ziar. Man la Kana Diop, dëkk Paydo. Ñun ñoo amoon ay jafe-jafe, gis ko suñu monsieur le maire bii lañ koy wax, madame le maire Tening Sène, ndax ñun amuñu woon dara, yoruñu dara, ñoo ngi dëkk zone de Bafon. Dañuy dégg dara waaye duñu gis dara. Lu mu sa am fii ñun xamuñu ko. Bu fi ñëwee fii ci koor gi lañ xamante ak moom diir bu gàtt. Biñ waxtaanee ak moom, mu yebal fa ay ndawam, ñu gisam waxtaan, wax ñoom moom li mu bëgg, ñu tañ wax ko suñuy jafe-jafe.
Jafe-jafe yi lan?
Jafe-jafe yi, ñun amuñu yoon bu baax, amuñu courant, amuñu tali, amuñu centre de santé, amuñu marché, amuñu dara. Bala ñoo dem marché dañuy def ay kilomètres, passe 200 doog a dem dëkk fii Gelor, wala ñu dem Touba Toul. Si suñu digganteeg Touba Toul fi ne nii 17 kilomètre la. Kon xam nga ñu amuñu fu ñu mën a jëndee dara. Bu ñu amulee ñu dem Njagañaaw, xaas ko 50 ngay paas dem ak dikk. Ñu sonn ba fa naa gisuñu dara. Ñu bokk na ci commune Njagañaaw, maire Njagañaaw. Suñu président nag gisuñu ko, dégguñu ko, ñoo ko fal, ndax fii la taxaw dig ñu lu ne. Man ci ñoo ko fal ci laa bokk. Dox naa kii mi xam ne ci la ñoo nañ di ko campagne.
Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Jilantine Ndiaraw, relais matron de Ndiaraw. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Avant di machine bi di ñëw, amoon nañu jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi. Fii lañu doon jóge di wollu Njagañaaw wala ay Ndorong, Ndengaleer, Sandiara, fépp, ndax jafe-jafe machine. Waaw, léegi nag bu machine bi amoon nañ jafe-jafe. Léegi docteur Tening dindi na jafe-jafe boobu. Ñu ngi koy remercier, di ko dool remercier ci jafe-jafe boobu. Léegi machine bi nag ñëw na. Léegi nag suñu rôle mooy ñu jàpp ko bu baax ñaari loxo. Comme ñun am nañ fuñ ko def ba pare, loolu wax nañ ko. Léegi ci ñun ñoo des ci mbir mi. Waaw, machine bi jox nañ ma machine, jox nañ machine ak 50 000. Waaw.
Kon mën nañoo jàpp ni jigéen ñi nekk Ndiaraw, docteur Tening lañu ànd.
Waaw, léegi jigéen ñi Ndiaraw ñi, wax dëgg Yàlla, seen jafe-jafe wàññeeku na ci affaire machine. Waaw.
Kon daal yéen ñëpp yéen a
Ñun ñëpp ñu ngi ci gannaaw docteur Tening. Waaw, ngeen jàppale ko bu baax.
Dañu ñëwoon fii Ndiaraw pour indi fi benn machine wol pour jigéen ñi. Machine bi nag bokk na ci yeneen juróom benn machine yu ñu war a yóbbul jigéen ñi. Démb dem nañ Poydom, Poydom fu sore la fële ci Bafon ba. Buñ jógee fii dañuy dem Balaxat ci centre ba. Donc machine yi dañ ko indi, mais aussi dañ koy tas ci gox goxaanu Ndiaganiao, parce que Ndiaganiao dafa am zone Sandok, zone Sand ak zone Bafon. Bëgg nañu aussi lu ñuy def mu nekk équité territoriale comme président Macky Sall nu mu ko bëggee. Moo tax dañuy bëgg ku ci ne rek, ku ci sa wërsëg nekk rek nga jot ci. Waaw, machine yi nag boo defee ñu gis ko, dañu gis ne jigéen ñi dañuy dem wali ba fu sori, Ndiaganiao wala Sandiara, wala boog parfois mu ñu tayal ko jóg di wal guddi, te loolu def leen di tere noppalu ba pare. Xam nga seen coono day bëri. Boo waree wala aussi temps bi nga waroon def di noppalu wala nga nekk di def beneen jaay, di def leneen, doo ko mën. Moo tax ñu gis ne aussi daf leen yitteel, dañ ñu bëri ñu ne koy laaj, ñu daal di fexe ba am juróom benn moulin ñu indil leen ko, ndaxte président Macky Sall loolu la santaane, mooy ñu jàppale jigéen ñi, jàppale askan wi, di leen jàppale ci seen ay soxla. Donc ñu ngi ciy jéem daal li nga xam ne moom la ñu mën à chaque fois di ko def. Waaye yéene nañ nag bu ñu Yàlla mayee possibilité, dañu yéene dëkk bu ñu Ndiaganiao ñu taxaw fa teg fa machine, ndax jigéen ñi am seen machine bopp di ci wal, ndax mën nañ dem sax ba am ci koppar boo xam ne dañ ciy defaat commerce. Bu ñu dewalee ba weer bi dee, bu ñu fayee carburant bi, mën nañ cee am ba fay kuy wal, mën nañ cee am loo xam ne dañ koy leblante waat di ci liggéey. Donc machine yi di lu am njëriñ. Ñuy remercier aussi ministre de la femme nga xam ne yàgg nañ jàppale ci affaire machine. Donc yàgg jàppale nañ ci ay yeneen machines yoo xam ne lu mat juróom-benn machine yoo xam ne aussi séddale nañ ko ci commune bi avant bésu tey bi.